Rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, waaye ngeen baal ma rek ma gën a santaat bu baax suñ borom, waaye gën a santaat borom Tuubaa Xaadim Rasuul, gën a santaat sama wasila Serigne Mbacke Madina ak waa këram. Kenn ku nekk xam na ne sos moom yomb na sos, waaye nag li nga sos muy dox looloo jafe. Kon benn dégg naa kenn ci mbooloo mi wax léegi mu ne 10 at du 10 fan, wax na dëgg. Léegi nag dama doon sàkku te jàngalekat yépp laa bëggoon ñu taxaw fii ma gërëm leen benn par benn, waaye xat na mënuma ko. Ma doon sàkku nag ci soxna Sayda Diop, maam Sayda Diop, bisimilah bisimilah Sayda. Di sàkku tamit sëñ Souhaïbou Mbacké, bisimilah sëñ Souhaïbou. Di sàkku soxna Daba Mbacké, bisimilah. Yéen ñett ñoo ngeen teewal fi jàngalekat yi yëpp, li ma bëgg a wax ma wax ko ci li ma mën a seede ci yéen. Bisimilah soxna si. Ndax école bi dañ ko initier ci lu jafe lu métti, waaye ñoom nag ak seen pédagogique jàng gi ànd gi ñu ànd ak seeni jàngalekat, suñ borom defal na ci tawfeex yu kawe suñu njort. Muy ñetti directrice yi nga xamante ne bii ñoom ñoo jiite woon école bi. Dina ci am ñoo xam ne mbooloom bi dinañ leen xam, am ci ñoo xamante ne bii mbooloom du leen xam. Loolu mooy sëñ bi Mbacke Balla, bisimilah, taxawal nii, bisimilah sëñ Souhaïbou. Yaa Sayda, bisimilah. Ok Diop, ok soxna si Mbacke, jërëjëf, alhamdulilah. Li Yàlla dogal bi ñuy fondement école bi dañoo àndoon ak soxna Saynabu Diop, ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ko. Waaye tamit bi ñu àndee ak moom lu man 2 at mu def ci école bi loo xamante ne bi kawe na sunu njort, ndax dégg ngeen résultat yi. Ginnaaw bi mu yaa Sayda bi mu fi jógee, Yàlla dogal oustaz sa Mbacke mii ci sama wet, sëñ Souhaïbou Mbacke ñëw fi tamit yor école bi 2 at. Kenn ku ci nekk nga def ci école bi loo xamante ne bii man mi ko initié sax def ma ko ci. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci suñ 10 at yi ñuy fetewu, ndax vraiment seen taxawaay fës na fës koo xamante ne bii tax na leen bëgg lépp am nañ ko. Kon jërë ngeen jëf, loolu laa bëggoon ci kanam mbooloo mi pour seere leen ko. Di wax tamit ne kee moom dafa nekk ci waaram, waar wi mu nekk noonu la war a demee, ndax sa borom kër lu mu bëgg da nga koo war a bëggale, lu mu war a jàpp da nga koo jàppale. Mais maa ngi leen di seereel yéen ñëpp ci ne soxna Daba Mbacke fu ma war a féeti ci école bi féeti na ma fa, fu ma war a taxawoo taxaw na ma fa. Du nag ak nobel, waaye da koo jëf rek moo tax ma wax ko. Kon jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf, mën ngeen dem yéen ñett ba.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu.
Waaw. Am ci koo xamante ne bi nag, am ci koo xamante ne bi mënu ma ko boole ak kenn, muy monsieur Sila. Sila, ana monsieur Sila, bisimilah.
Sila.
Tàccu leen ma Sila bu baax, waaye maa ngi koy sàkku ci mbooloo mi yëpp, waaye vraiment. Monsieur Sila, Sila nga baal ñu rek nga taxaw ni tuuti, xam naa ñëwoon nga fi léegi. Ma wax leen ngeen baal ma tuuti rek, ndax am na loo xamante ne bii 10 at du 10 fan, yéen a ko wax léegi. Kii liñ mën a wax ci moom xanaa bàyyi ko ak Xaadim Rasul si Ahmadu Bamba mu fayal nu ko. Bi Yàlla dogalee ma am xelaatu école bi ba tàmbali ko, moom moo jaayanteel boppam ñëw ne kat lu mel nii kenn du ko initier ci koñ bu toll nii, ci lu mel nii, ci askan wu toll nii ñu lay seetaan. Mu ñëw nu àndante ko, àndante bu rafet. Fi ne sama diggante ak gouvernement bi, lépp lu ma fi bëgg, jàppandal gi ak yombal gi jëmmam ji la. Muy IEF bi nekk Mbàkke, nga xam ne fa la féete. Fi ne mi ngi liggéey ci état, waaye gisul loolu. Ku liggéey ci état lan nga am mooy sa samedi ak sa dimanche. Samedi boobu ak dimanche da koo jaayante ak borom Touba, waaye jaayante ko ak xam-xam ak jaayante ko ak koñ Daaru Tanzil bi Yàlla dogal mu koy defee fii ci école bi. Kon maa ngi sàkk yéen ñëpp ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne monsieur Sylla bu ma amoon baat bu gën a kowee jërëjëf dinaa la ko wax, waaye ñi ngi ñaan tabaaraka wa taala suñ borom yokk sa fan, yokk sa xéewal, sàmm la, sàmm sa njaboot. Xam naa benn yóbba rek laa lay jox. Gis naa lu xew ci école bi temps yi la xew, dañuy xool xale bu baax ñu takk ko, na nga xool ku gën a baax ma jàpp ci, incha Allah nga takk ko. Merci beaucoup.
Tàccu leen loolu waaye loolu foor na.
Monsieur, kon defal loolu rek, Sénégal jëm kanam. Jërëjëf.
Bon, kon léegi li may jeexale rek, sëñ bi, moo di maa ngi santaat Yàlla ci ne ma tàmbalee woon. Def lu baax yombul, waaye pour nga def ko mu sotti, faaw ñu jàppale la. Kii taxaw, Yàlla dafa dogal maa ngi moom ñoo nekkandoo woon Njaareem 1990. Sëñ Daouda Thiaw mii ci lañ xamante woon, 36 at ci ren, bokk benn classe, amoon diplôme yi ñu am yëpp ci xam-xam. Yàlla dogal ba tey jii njabootam ñi ci daara ji, kon moom amal naa ak sama cantuk bopp. Kii nii, Yàlla dogal na moom mooy jiite parents d'élèves fii, waaye bi Yàlla dogalee 97, 1997 bi ñëwee fii Touba, ci lañ xamante woon, ñu bokk benn wasila muy Serigne Mbacke Madina. Waaye taxawaayam bu jekk ak doxinam bu jekk ak liggéey bu muy liggéey ak ni mu ci taxawee tax na tey jii fu ñu catégorie tey lañ ko fa gën a teg. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla taxaw, yokk seen xool baax. Jërë ngeen jëf, mën ngeen a dellu seen place. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Kon li may wax rek, li ñu yéene te bëgg ko, Yàlla na nu ci Yàlla jàppale. Am nañ ko lycée, am nañ primaire 10 at, ñaanal leen na suñu borom yokk xéewal ñu am lycée, waaye collège am lycée, ndax tamit loolu mooy suñu yéene. Suñu yéene xol mooy bu sañoon Daaru Tanzil benn kenn kuréel du fi ne, ndax tamit lu coolee bari bari, gars yi xam ngeen ne xam-xam mooy mbir mi. Sëñ Touba tamit dëgg-dëgg ci xam-xam la woote woon. Kon xam-xam boobu na nañ ci bokk bàyyi xel ñun ñëpp te góorgóorlu ci. Maa ngi leen tàllal samay loxo, xam ne seeni saar bàyyi xewal mënul dara, waaye bu ngeen ci jàppee, fu ma bëgg a àgg dinaa fa àgg. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Tàccul na ko baax a baax, bàyyi xéewal, macha Allah. Jàpp naa ci waxam ni nag ñaar na ngeen xam ne madame Mbacke mi tagg bi ñu koy tagg ak gërëm gi ak njàmbaarteem la, waaye du ak nobel te muy dëgg, macha Allah. Jërëjëf bàyyi xéewal, wax boobu neex na ma trop. Waaye école bi, monsieur Sylla, dégg nga li ñu wax yow it, am na loo xam ne phénomène bu baax la. Man sax déwén maa ngi ñaan ngeen jël ma fii, tabaarkalla, su ko defee man it comme noonu rek, incha Allahu taala. Jërëjëf, ku defee ñu def ko comme noonu. Kon mën nañu woo rapidement ñi war a def discours des anciens enseignants et la remise de leur prime. Bu ñu noppee àggale ci sketch des anciens élèves ak débat bi nga xam ne moo ci waroon toftalu. Mais balaa boobu mën nañu dugal discours des anciens enseignants yi ak remise de leur prime yi rapidement, mu gaaw. Mën nañu ñëw gaaw. Bu ñu noppee ñi war a àggale prestation bi nga xam ne mooy sketch bi, ñoom it ñu préparé wu. Bu ñuy noppee ñu ñëw, nañ ñëw gaaw, nañu ñëw gaaw. Temps bi mi ngi dem, mi ngi guddi, temps bi mi ngi dem. Maa ngi woo discours des anciens enseignants.